أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokki jullit yi, mbokki ñi teewlu, ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziyaara. Ma leen di fàttali tey fàttali sama bopp, ñun ñëpp nañ ànd nag sax ci ragal suñ borom subhanahu wa taala. Ñu ngi jëm nag ci ay élection locale fii ci suñu réew muy Sénégal. Bu mu tax nag kenn jaay sa ngor mbaa nga jaay sa diine. Bu mu jar xiroo, bu mu jar ŋaayoo, bu mu jar xeex, waaye nañ jàmmoo te rafetal. Gis nga buur bi subhanahu wa taala dafa wax ni: innamal muminuuna ixwa fa aslixu bayna axawaykum. Mu ne yéen jullit ñi, yéen ñépp ay mbokk ngeen, na ngeen rafetal nag, yewenal jëm ci seen mbokkoo googu. Kon mbokk yi, buñ jaay suñu ngor, moo xam politicien nga, moo xam militant nga, moo xam sëriñ nga, moo xam taalibe nga. Ñun nag am nañ habitude ci Sénégal, buñ jëmee ci ay élection, ñi ñuy tuddee kilifa diine daldi jaay nag la population. Jaay leen mooy diw lañ àndal, diw lañ faral, voté leen diw, diw moo baax ci ñun. Te loolu yépp buñ koy wax, seen intérêt personnel moo tax, waaye du intérêt askan wi te du intérêt l'islam. Li tax ma wax loolu mooy ñun ñëpp buñ bàyyee xel, xam nañ ne Sénégal dañ ko diviser ci ñetti parti. Benn parti bi mooy politiciens yi, benn parti bi mooy sëriñ si, benn parti bi nag mooy ñun baadoolo yi. Nañ leen bàyyi xel ne élection responsabilité la, ndax kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kenn ku nekk ci ñun ab sàmm la, te sàmm bu nekk dana la laaj nag lan nga doon sàmm yawmal xiyaamati. Nekkul ne sab sàmm wala sa caaw dañ koy laaj sa sëriñ wala sa président parti. Ki ñu koy laaj mooy yow. Amal ngor gu toll ni koo yaakaarul ne mënta yore réew mi wala mënta yore gox bi, bu ko votel. Ñaar rekk a ci nekk, mooy ki nga xamee ni dafay nekkoon di liggéey, am lum def, ne boo leen ma fi bàyyee ma daal di yokk. Keneen ki ne kii de lim def baaxul, boo leen ma falee mën naa def lu gën lim def. Amal nag ngor gu toll ni ci sa diine nga daal di voté nag te kenn du la jënd. Amal ngor gu toll ni nga ànd ak sa conscience, xam ne vote bi ngay def, suñ borom subhanahu wa taala dana la laaj ëllëg lu tax nga daal di koy def. Mbokk yi, ma ne su kilifa diine yi jaayee seen ngor, jaay seen diine, ñun nañ tee diine ji, xam ne lislaam ndey kenn ak bàyyi kenn amu ko, wala ndey kenn ak bàyyi kenn moomu ko. Lislaam ki ko moom, moom mooy ji suñ borom subhanahu wa taala. Ma ne lislaam ndey kenn ak bàyyi kenn moomu ko. Lislaam suñ borom subhanahu wa taala moo ko moom. Képp kuy ab jullit rek am nga parti ci biir, am na taxawaay boo ci war a taxawee. Mbokk yi, bu leen jaay seen ngor ba tax na ngeen sukk wala ngeen taxaw wala ngeen votel koo xamee ni leer na la bi nga koy def sa xol àndu ci. Mbokki jullit yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day artu woon nañu bu yàgg ci ab jullit du fen, ab jullit du wor, ab jullit du doon ab naafeq, ab jullit du doon ab sàcc, ab jullit du dimbali góor jigéen, ab jullit yu bon yooyu yépp da ko fay daldi bàyyi. Ab jullit day nekk nit ku am sutura, nit ku dëggu, nit koo xamee ni lépp lu muy def da koy def ak conscience tranquille, xam ne ëllëg bala muy jéggi siraat Suñ borom subhanahu wa taala dina ko ko laaj. Kon mbokk yi, li ma bëgg a wax rek mooy nañ leen yóbbaloo yóbbal bi gën ci urne yi. Ma ne képp koo xamee ne yaa ngi jël sa carte di dem di voté ji, yóbbaloo nag yóbbal bi nga xamee ni moom la suñ borom subhanahu wa taala daal di dénkaane. Tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa. Booy dem di voté ji, àndal ak ragal Yàlla. Booy tukki, àndal ak ragal Yàlla. Boo voté ba pare, àndal ak ragal Yàlla. Boo ñibbisee si kër gi, àndal ak ragal Yàlla. Bul xuloo, bul xeex, bul saaga, bul toj fi jaambur, bul ba mu bari nga daldi nag toog, daldi nag xaar les résultats. Mbokk yi, lii ab laay biir la woon boo xamee dama ne nañ ko partagé. Amaana nag fa zakir fa inna zikra tanfaul muminin. Yàlla na Yàlla defal ñu dégg ak topp, defal leen ko. Yàlla wan ñu dëgg bañ xam ne li mooy dëgg, ñu daal di koy topp. Mu wan ni ay caaxaan bañ xam ne li caaxaan nañu woon ko ginnaaw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.